Ay kii du yooyu problème. Xam nga lan la? Mooy ñoom dañoo bëgg religion bi néew doole, cër bi nit ñi di jox diine bi ñu dindi ko. Ñoom loolu lañ bëgg. Te loolu duñ ko am mukk, duñ ko mus a am.
Ñi wax ci beneen sujet boo xam ne mun nañoo wax ne muy def polémique aussi au Sénégal, mu jaaxal aussi sénégalais yëpp, ndax si ku mu dal mu nekk Diary Sow, nekk deux fois meilleur élève ici au niveau du Sénégal. Ñu gis nekk ay fan mun nañu wax ne fu mu toll nii kenn tegu ko gët. Ban lecture ngay def ci loolu?
Waaw, xam nga Diary Sow, man damay expliquer, maa ngi koy gis, maa ngi koy ziar. Il paraît que sax génn na, il paraît que feeñ na et tout, ba bind benn lettre.
Non, loolu ay spéculation.
Ah bon?
Loolu ay spéculation.
Non, est-ce que amul? Il paraît que loolu am na, il paraît que bon.
Loolu depuis quand?
Parce que maa ngi gis démb laa gis benn lettre, démb si guddi, démb ay 22 heures laa gis benn lettre bu mu bind moom di expliquer que, mais man dama ni man, sérieusement, man xaw ma ndax feeñam feeñul, yàlla na ko yàlla feeñal, mais damaa gëm ni man Diary Sow fi réerul. Réerul quoi, dafa sonn. Elle est juste absente quoi. Pression.
Pression.
Xam nga nekk Sénégal di nekk meilleur élève nangam na nga dem France gis ñu la daax a jàng.
Voilà, loolu aussi nit ñi.
Ba pare Dégg naa ministre bi da koy woo. Day déggante chaque semaine, day déggante ak ministre ñàkk fayda lu ñuy déggante, pression bi ñu teg xale bi. Mais xale la, elle n'a que 20 ans, xaw ma 21 ans.
20 ans.
Xale la. Pression boobu nag sax il faut ñu xamal ko ni ko jéemtale gaa ci amu ci. Xool, imagine toi dëkk lëmb. Dëkk lëmb teg la pression, ah ñu nga jàpp ñëpp ñu ngi lay xool, ñu jël projecteur yi braqué ko si yow, ngir di la xaar. Mais loolu dafa metti ci xale. Dafa metti ci xale. Nañ ko may jàmm, may ko mu nooyi tuuti, mu firi. Je sais pas, dañ ko xamal ni ko jëm tele gaa ci amu ci. Mën nga dem am, mais mën ngaa am dem ñàkk. Mën na dem fekk ñu ko fa dàq jàng. Fii Sénégal am nañu ko fi dàq jàng. Mais seen parents yi ñoo amul doole bu moom bu amee loolu. Ñu ko dàq jàng fii ñu Sénégal.
Encadrement bi.
Merci. Léegi yooyu il faut ñu xamal ko ko ba pare may ko jàmmam quoi. Ministre yi tam ñu jël seen responsabilité si yooyu. Ay dégg naa xale bi nee na ministre da koy woo, nee na xale bi ministre bi day diggante moom chaque semaine. Mais pour lan? Pour lan?
Mais problème yi Diary Sow bi, Abdou Karim, est-ce que suñu état yi wala sax ñun sénégalais lambda bi waruñu see def beneen lecture par rapport ak suñu système éducatif? Parce que dañuy gis ne carrément nos meilleurs hommes, nos meilleures femmes rek, bu ñu amee benn certain niveau bi, da leen ñu yóbbu extérieur ñu dem jàngi. Ñu am ay fuite de cerveau yu bëri. Te est-ce que lii waru interpeller état bu Sénégal ñu gën a defaraat suñu système éducatif, yokkaat filières yi nga xam ne moo nekk les filières d'avenir ngir xale yi mun a toog ci seen weti parents yi aussi?
Mais si système éducatif bu Sénégal moom, loolu beneen débat la. Man dama gëm ni beneen débat la. Man français bi nii rek dama gëm ni day taral Sénégalais yi quoi. Transaction bi, xale bi jàng français ba pare soo koy jàng xam-xam. Xale boo jox ne ko prix de revient égal xam nga prix d'achat plus prix de revient égal xam nga lan, boo ko waxee ne ko loo jënd ba noppi di ko jaayat, ni mu koy mën a gañ trouver du ko trouver soo ne ko prix de revient. Làkk bi mooy problème bi, obstacle la au fait.
L'introduction des langues locales.
Làkk bi obstacle la. Cheikh Anta Diop wax na ko. C'est que mooy li Cheikh Anta Diop naan aucun pays ne peut se développer sur la langue d'autrui. Sénégalais dañu am problème, loolu complexe la bu nekk si ñun au fait. Français làkk la rek comme njaago ak pël Fuuta ak tukulóor, mais ñoom seen maam yi ñoo amoon fulla ba préserver. Gis na, demal Corée nga xool seen langue traditionnelle lañ ñafe ba seen dëkk yëpp dégg ko, di ci jàng xam-xam, di ci jàng mathématique, di ci jàng lépp. Te boobu la lay gën a gaaw. Bu fekkee xale bi balaa muy jàng xam-xam foog mu jàng làkk ba pare, temps boobu tardé da koy tardé, da koy tardé. Donc kon dañu bëgg wax ne ñun amuñu ay experts yoo xam mën na jël suñu làkk ñun adapté ko par rapport ak àdduna bi ak suñu diine ak suñu réalité ba fexe ba doxal ko ba ñun mën a évoluer pour selon suñu langue ñun. Ñaata nit ñoo am xam-xam xoola ci olof, bu ñu waxee jàngi xasida, jàng alxuraan, bu ñu waxee rek nga ni noo kii xelam bi xalaatuma nit am na ko. Obstacle bi ma parce que ñoom dañoo jàpp ni waruñoo wax parce que dégguñ tubaab.
Te lu si gën a compliqué sax, langue lakk bi, kàllaama bi du suñu lakk. Boo ko lakkee def si erreur sax, ñu commencé di les clash, xamul dara, dafa nul, nangam.
Mais dañ lay xeeb au fait. Dañ lay xeeb au fait.
Donc c'est l'Africain si boppam wala le Sénégalais si boppam moo am complexe.
Dañ lay xeeb. Sénégalais, africain meluñu noonu de. Ñag yi, les Ivoiriens meluñu noonu de.
Voilà.
Xool, Ivoiriens seen yoon nekkul ci faute grammaticale ak kii, mais sénégalais moom mel noonu au fait. Ay complexe la, dañuy roy dàq. Dañuy roy dàq, mais nax bi ñu la nax mooy dañu leen dugal ci piège boo xamante ne pour ñoom communiquer en français mooy tax mooy wane ni yow am nga xam-xam. Te communiquer en français du benn partie la rek. Français nag langue la boo xam da nga ko war a mën mokkal ko, da nga war a dégg làkk yëpp, mais bu mu nekk handicap, ñàkk ko dégg bu mu nekk handicap ci yow sa taxawaay yi nga war a am sa dëkk. Tey ñi baax jàng alxuraan ci daara yi, mais kenn gënu leen xarañ. Ñi jàng arab, ñi am bac arabe, mais kenn gënu leen xarañ. Jàng bu seen diplôme en arabe, jóge fu dem fu nekk ci dëkk ay jàng keer ak fu nekk, mais amuñu benn poste bu ñu mën a am ci Sénégal ni muy doxee.
Et ça pose problème.
Amul benn rôle bu ñu mën a jouer Sénégal. Lu tax? Parce que ñun français bi lañ jël jiital ko. Xam nga boo waxee tubaab bi naan la ay madrasa ak di wax yu kenn xamul, di xeex Monde Moyen-Orient bi. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xamante ni lu ñu war a expliquer, loolu beneen débat la. Loolu jàpp beneen débat la.
Beneen débat la. Ñu wax ci beneen débat boo xam ne bés yee ñu weesu, débattre nañ ci lu bëri. Peut-être aw ma woon occasion jàkkaarloo ku mel ni Abdou Karim Xrum Xax. Ñëpp xam ne activiste nga, rappeur nga, te tamit da nga jege bu baax sëriñ si ak rawatina association Aar Daara yi.
Ci laa bokk.
Si nga bokk. Ñu gis ne aussi am na benn xale boo xam ne si réseaux sociaux yi fan yee ñu weesu, moo defoon na aussi la chronique, ñu tuddee ko le talibé rappeur. Ñu gis taxawaay bu si Aar Daara yi am, ñu gis ne tamit dafa am polémique entre rappeurs yi ak nit yi daara yi. Yow en tant que activiste, rappeur ak bokk si association boobu, ban taxawaay yi nga si am?
Waaw, dëgg la. Waaw, loolu xam nga man loolu sama, c'est-à-dire dafa fekkoon nekk mu fi woon quoi. Mais man maa ngi gis cool yi, may expliquer ma ni dafa am lu bëri loo xam ne il faut gars yi comprendre ko. Mooy dafa am lu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñi gën ci yéen mooy ñi jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. Ndégoo ma de. Maanaam sëriñ yi jàngale alxuraan yi ci daara yi, ñooñu gën.
Ñooñu gën.
Kon man mënuma comprendre rappeur bu toog ci plateau naan day méngale boppam ak ay jàngalekatu alxuraan quoi. Affaire xale boobu noonu. Maa ngi dégg coow li quoi, dégg naa sax, gis naa Fou Malade jël na si, wax nañ si et tout. Expliqué moom Amadou Fall ba sànn naa ko quoi. À la 2STV ci Pape Sidi Fall. Ñu expliqué wax, xam nga, expliqué ba Pape Sidi Fall, ma ne ko man maa naan Pape Sidi Fall li mu wax si loolu, su ma gisoon naa ko wax ne ko lii waroo ko wax. Parce que sëriñu daara yi dañ dem récupérer xale bi. Aar daara yi. Bi ñu demee récupérer xale bi, ñu dem jox ko ay parents, pare dem dugal ko internat. Pour xale bi jàng. Xale bi kër paam la nekk di yalwaan.
Mais est-ce que nekkul le fait que sëriñ daara yi wax ne xale bi, le fait que muy rap saytaane moo ko këfoon, est-ce que nekkul loolu moo touché aussi sensibilité rappeurs yi aussi?
Mais sëriñ daara yi dañoo wax dëgg.
Ah, kon yow rap bi ngay def saytaane moo la.
Si rap bi dafa am rabu seytaane. Xoola, ci biir rap bi dafa am rab boo xam ne xoola rabu seytaane la. Léegi nag ça sonne mal à l'oreille. C'est que xam nga loolu, xam nga lan la, ban jàngat laa am si loolu? Ah, mooy ñoom rappeurs yi, lii da leen war a doy leçon. Lii xale bi xool na leen ba mën seen way te jànkatu alxuraan la, ba taxaw di yalwaan di rab seeni rab. Kon ñu ngi leen di roy, kon ñoom nan lañ war a mel? Est-ce que ñoom kon devoir la si ñoom? Xoolal clip Ngaaka Blindé bu bees bi, ndaw si daanaka taat neen la def. Est-ce que kon ñoom waratuñ ñoom xool naka la ñuy comporté wu par rapport ak bët bi leen xale yi di xoolee? Est-ce que waruñu tekki seen jaaru nopp yi? Man dama ko doon def, xam naa li ma lay wax. C'est-à-dire leçon boo xam ni man pour man li leçon la war a nekk ci ñoom rappeurs yi, ñu gën a xam réalité dëkk bi ñu nekk. Sëriñu daara ils ont tout à fait raison, xoola ci mesure yëpp. Mais léegi man fi may taxaw, position, man position laay taxaw. Pour waxu sëriñu daara yi ñu xam ko. Mooy xoola xale bi ki mu roy, rappeur bi mu roy, topp ko ba mokkal sound. Xale boobu bi ma amee ñaata at lañ ko tëjee kaso bi ci faux billet? Waaye boobu muy wane waaye ak bees la. Ak bees, ak bees moom ci kaso bi la nekkoon ba mu nekkee xale bu ndaw ci faux billet. Léegi xale bi su fekkee day màgg ak loolu di fan ñooñu, dem ba gis ni kii tëj nañ ko ci faux billet, xale bi gis ni kooku après génn nekkaat star ci télé bi. Xale bi di jàng alxuraan, influence boobu mënul yàq xale bi, loolu du saay-saay. Xale bu ndaw nga jàpp ko mën wayu jàmm daa tax nga am talent, jël xale bi dem yóbbu ko si ay Vibe Radio. Lan lay def Vibe Radio sans autorisation de ses parents?
Même le droit à l'image, xale bi aussi mineur la aussi.
Droit à l'image sori na. Xale bi moo dul artiste. Artiste mooy kuy bind, ku créé di rap. États-Unis am na ay xale yu ndaw yu rap, mais kii du rappeur, du artiste. Lu tax ñu war ko jël di ko yóbbu ay Vibe Radio muy rap? Kan lay rabal? Rabu jàmbur lay way. Rabu jàmbur nañ ko teg, bu ñu ko tegee dañ xam ne la waaj wax. Léegi man message bi dama ne sëriñu daara yi, rappeurs yi dañ xam ne sëriñu daara yi, caraxu sëriñu daara yi ñoo gën rappeurs yi. Hip hop Galsen, hip hop Galsen laa la wax, ci kaw ba ci suuf, caraxu sëriñu daara yi moo leen gën. Bu ñu confondre sax, bu ñu confondre waxu yonent bi sax ak ay musique quoi, mbiru foo àdduna yi. Ñoom ñoo la gën a xam ne ñoom li ñuy wax noonu teguñu ko fenn. Léegi nag am na lu am ci biir rap, dafa am ñoo xam ni dañ leen respecté. Parce que defuñu rap bu ñàkk fayda. Rap bu conscient la ñuy def, rap boo xam ne day xeex. Ba ci France boo fa demee di nga fa fekk rappeur boo xam ne day xeexal diine. États-Unis ay ñoom Talib Kweli ci diine la ñuy xeex, di rabal, di rap, di xeexal diine, ba ñu bari dugg nañ ci diine bi, nekk ay musulman, dem ay Màkka, seen sikki mi toll nii, te rap lañ déglu ba def ko. Mais rap boobu nag du rap bi xale bi doon toppandoo. Rap boobu nag xale bi xamagu ko, foog ñu ràññale ko, te rap boobu dafa commencé ñàkk doole Sénégal.
Est-ce que nekkul loolu moo tax Abdou Karim Gueye, si dernière information yu ñu am, dafa mel ni yow yaa ngi préparé aussi benn album aussi?
Non, album bi, non, c'est album bi yàgg na. C'est-à-dire xam nga lan la, c'est que man dama feebaroon jàpp. J'étais malade quoi, xam nga. Mais dafa am ñu may àndal.
Wéeral ak jàmm.
Waaw, dafa am amin, dafa am ñu ma àndal ñoo xamante ni dañoo liggéey projet ba pare. Ma daanu feebar. Xam nga léegi faju yeeg yooyu nekk ci liggéey ak liggéey ak yooyu, mais dama wax ne ñun rap bi ñuy def, man awma gàccee nekk na rappeur la, parce que ma rap man rus naa taxaw, rus naa rap loo xam ne da koy gis sax naan non, booy bi li muy def nii. Bu ma nekkee rappeur rek du pour musique, man rap couverture la ci man rek.
Est-ce que mën nga ñu annoncer les couleurs de cet album? Ndax rap révolutionnaire lay doon wala rap commercial comme ni ñu koy waxee?
Rap comme ça, tout est commercial. Li am solo mooy fan nga bëgg a jaayee rek ak nan ngay jaayee.
Ñun rap bi ñuy def nekkul rap boo xamante ni rabu foo la. Nekkul du rap bu ñuy fecc. Rap bu ñuy déglu di jariñu, rap bu lay wax ci diine la, rap bu lay delloo la. Mais jeunesse bi, génération bi ñu tekk di déglu nii, fi ñu nekk ba comprendre ñu ni xale bii nii mi ngi leen di bàyyi xel. Génération yi nga xam ne léegi ñoom ñëpp ñu ngi topp fecc bi, topp mant bi, topp yooyu, ñun foofu la ñuy dugg di rap, di leen delloo si. Pour ñu nekk, pour ñu ñëw fekk si ci dëgg bi. Loolu kese la, dañ maanaam genre récupération la rek. Mooy li xise bi waa joon wax naan gars yi dañ jël, dañ imam bi, dañ jékki-jékki gis imam bi dugg ci baar bi. Ñu jékki-jékki gis baar bi, ñu tox, ñu changé baar bi, def ko jàkk.
Abdou Karim, waxtaan bi neex na, mais dafa mel ni émission bi jeex na. Franchement, ça a été un plaisir de vous recevoir. Mbégte ak bànneex lay am à chaque fois su ma lay dalal si plateau bi. Yow borom baax nga.
Waaw, mais Ndiab, maa lay liggéey bu baax, di jégalu na si wax bi. Xam nga Ndiab, man moom.